Mbir rek ni tout ce qui se fait sans vous se fait contre vous.
Absolument.
Lépp loo xam ne ñu ngi koy def te boolewuñ leen ci, jàpp leen ne ñu ngi koy def contre yéen. Mooy li daan am, mooy xam nga booy dem di def di leb bor goo xamante ne dafa wàcc yoon, doo ko yëgal sa peuple. Xam nga booy dem di luubal alalu réew mi, da ngay fexe ba peuple du ko yëg. Kon lépp loo def te peuple bi yëgu ko rek, da nga koy def contre le peuple. Waaye lépp loo xam ne da nga koy defal peuple bi, ñoom dañ koy yëg, mooy nga leen ciy woo di leen wax fan la toll ak lan la ci war a def. Voilà.
Alors Momo, remaniement, le premier ministre aussi annoncé na ko ci mbir mi.
Oui.
Mbiru visa yi aussi am na décision bu am solo bu mu ci daal di annoncé naka tey jii.
Oui, loolu nag neex na mu lool, muy lu jëm ci wàllu réciprocité ci visa yi. Ndax war na am lu toll ci 60 milliards, mooy li may wax sànq ci maanaam ñoom daal fépp fuy wutukaayu koppar, xam nañu fan lañ ko war a wuti jee.
xaalis
Bokk nañ ci mesure boobu nga xam ne war na apporter lu toll ci 60 milliards. 60 milliards yoo xam ne mi ngi jóge ci bépp réew boo xamante ne nii appliqué nga visa ci sunu doomu réew buy dem ci sa réew, ñun itam ñu appliqué visa ci sa doomu réew yow ak réew mu mën a doon ci àdduna bi nag. Bépp réew boo xam ne sénégalais bu fay dem da ngay am visa. Sa doomu réew bu ñëw Sénégal day laaj visa. Te loolu war a di générer ay koppar lu toll ci 60 milliards yoo xamante ne dinay jóge ci mbiru visa yi di jëm ci sénégalais yi.
Mais loolu moom nekk na décision boo xam ne lu am solo la par rapport ak lu ñuy xaar, parce que am na yeneen dëkk yoo xam ne pour nga dugg fa da ngay am li nga xam ne nag moo di visa, moo xam Afrique ak yeneen réew. Moom nag jàpp na ni bépp réew bu imposé li nga xam ne nag moo di Sénégal visa, ñu nit dinañ li ko daal di imposé waat.
Voilà, c'est ça. Mooy bépp réew boo xamante ne nii da ngay imposer visa au Sénégal, Sénégal imposer le visa. Te loolu aussi, je pense que le premier ministre waxoon na ci. Ci DPG bi, imposer visa képp koo xam ne daf la koy imposer. Waaw, lu jëm ci remaniement nag, maa ngi gis agence de presse sénégalaise, peut-être loolu xaw na maa raw ci biir intervention bi, wala boog dañ ko wax de manière bu gaaw ba peut-être voilà bàyyiwuñu ci xel. Ñuy annoncé ab remaniement boo xam ne dina am ngir gën a aligné wu ak li nga xam ne ni moom moo di Plan de redressement bi.
Le plan de redressement.
Donc loolu aussi jàpp naa ne lu am solo la. Te mën nañ ko sax sous-entendre, ndax boo démb rek maa ngi wax ne communiqué conseil des ministres boo xamante ne amul communication bu ministère yi. Ma jàpp ne loolu bu amee, dafay junj peut-être que remaniement mu ñu ngi ko nekk di waajal. Xëy na loolu nag dinañ ko gën a topp, mën ci dellusiwaat ak kañ ak naka lu mbir yi demee, parce que remaniement moom, defe naa du lu ñëpp di xaar la. C'est-à-dire lu imminent la, loo xam ne ñëpp xam nañ ne lii lu war a mën a arriver la. Après plus de 15 mois yoo xam ne nekk nañ ko ci nguur, ñu daal di taxaw évaluer, bu laajee ay changements yoo xam ne war naa am, ñu def ko. Waaye itam dogal yi nga xam ne war nañ ko jël mu ngi yu nekk ci biir plan de redressement boobu, ñu mën ko appliquer pour le bien des Sénégalais.
Exactement. Alors Momo, dañuy daal di àddu ci leneen, muy ndogal bi Moussa Bala Fofana daal di jël jëmale ko rek ci li nga xam moo di wàllu collectivité territoriale. Mu fas yéene lancer une vérification administrative et budgétaire. Daanaka lu tolloog 16 mairie daanaka ciblé na leen. Bi si njëkk mooy mairie Barthélémy Dias Dakar, Abdoulaye Timbo Pikine, Abdou Karim Sall Mbao, Racine Talla Wakhinane Nimzatt, Mamadou Moulay Gueye Diamniadio, Ousmane Gueye Saly, Cheikh Issa Sall Mbour, Maguette Sène Malicounda, Diop Sy Tivaouane, Mansour Faye Saint-Louis, Omar Sarr Dagana, Fally Seck Ross Béthio, Dembel Dembarou Sow Mbane, Malick Fall Diourbel, Moustapha Diop Louga, Cheikh Kane conseil départemental Fatick. Liste baa ngi noonu pour l'instant. Ñii nañu fas yéene saytu anam bi nga xam ne moom la ñu yoree mairie.
Mooy waa APR rek. Mooy waa APR rek. Li moom mooy maire waa APR la ñu càmbar. Ah, comme ñoom ñooy sàccee kay.
Booy càmbar ci ñoom ngay tàmbale. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla nag, réew mi nag xam nañ waa APR ñoo fi daal def yooyu. Ñi fi bàyyi situation bii.
Wallaahi.
Te parfois ñuy focus ci état ak la muy def, mais ñu fàtte lu am solo, lu essentiel, muy càcc gi daan am ci mairie yi, surfacturation yeeg muxum ya nga xam ne dañ ko daan def.
Wallaahi, dafa jéggi
Donc 16 collectivités territoriales yoo xam ne daal jàpp nañ ne ñii il faut que mu am intervention daal ci ñu saytu li nga xam ne moom moo fa jot a am ak doxalin ba fa am. Li ma ci xaw a naqare rek mooy ville de Dakar moom ni mu nekkee en première position.
Macky loolu rek
Di sàkku rek ci autorités yi, rawatina ministre de l'intérieur, frontières yi buñ ko tëjul da ngeen gis maire bu daw de. Jékki-jékki rek gis commune bu naan sama maire daw na.
Nan tëj fépp.
Baax na. Mës nga gis maire bu bàyyi mandat daw?
Fii nag nan gisee nag.
Baax na. Mesure bi daal bu génnee, na ngeen surveiller frontières yi balaa ñu naan sunu maire koñ daw na ak ñi naan maire ville de Dakar wala ville de Pikine.
Ma ni baadu fii nañ ko doon njëkk a gisee.
Ci Yàlla Abdoulaye Timbo.
Timbo.
Non, Sénégal fi mu tolloon moo yéeme woon quoi. Mooy parfois ñun ministère rek la ñuy wax, la ñuy tudd ak ya fa daan am, mais ba léegi jublooguñu sax ya daan am ci mairie yi.
Wallaahi.
Maanaam mairie dañu ko jël seen bàyyi ko ne leen toog di xaar. Mais yow ci état central bi rek la ñu gis ci ay toj-toj ci ministère ya, ci maquillage des chiffres, ci luubalub xaalis ak stratégie ya ca daan am, ci blanchiment de capitaux, ci détournement de deniers publics.
Public.
Te ñëwaguñu si ki nga xamante ne nii moom mooy pouvoir yu defe naa déconcentré yi nga xamante ne nii ñoom ñoo gën a jege. Donc loolu jàpp naa ne buñ ko tàmbalee ba def ci liggéey bi war, ah, li Waly Diouf doon wax naan bu ñu jubloo ci li OFNAC war a def wala organe buy jëm ci lu buy liggéey ci lu jëm ci wàllu enrichissement illicite, APR kenn du fa des.
Kenn du fa des.
Waaye mairie yi ñu lim nii, yaakaaruma ne kenn dina si rëcc de.
Wallaahi.
Maanaam loolu dafa nekkoon à la mode, maanaam xam nga jubal dafa nekk lu bees quoi. En tout cas par rapport ak régime bi fi jóge, mooy luubal ak def lu la neex, loolu dafa nekkoon à la mode ba daawul choqué kenn, moo nekkoon la normalité, moom la ñëpp doon appliqué.
Wallaahi.
Mooy boo nekkee maire da ngay def lu la neex, da ngay fexe enrichir sa bopp, enrichir say nit, jël say nit ñëw indi si maire bi, jël leen recruter ak yeneen ak yeneen. Donc régime bi bu ñëwee, ñu bëri nag fàtte woon nañu ni, maanaam jàppoon nañ ne gars yi dañuy limité wu rek ci yenn mairie yi. Et lan moo tax ñu ciblé yii, lan moo tax ñu tànn 16 yii, lu xew? Qu'est-ce qu'il y a, ban information lañ am ak ñooñu nga xam ne ñoom lañ ciblé, lan la ñu def? Donc loolu buñ ci jubloo, je pense que dina nekk liggéey bu am solo. En attendant élection yu ñu jëm fii ak lu matul 2 at defe naa, en 2027 ñu dem ci ay élections locales, territoriales yoo xamante ne sénégalais yi aussi war a tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite collectivités territoriales yi. Ñu parce que ñoom dañoo am rôle bu important bu ñuy jouer.
Wallaahi.
État lu mu góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu, am na loo xam ne le maire moo ko war a mottali. Et bu fekkee teg nga équipe gouvernementale bu baax, teg ay programme yu baax, il te faut impérativement ay maires yu baax yoo xam ne boo defee effort, ñoom ñu fexe bay mottali la ñu war a mottali pour que changement bi nit ñi mën ko seetlu.
Accompagner la ci.
Loolu aussi jàpp naa ne lu am solo la.
Oui, exactement. Bu dee mbirub OFNAC, daanaka le bureau de l'Assemblée nationale mercredi bii incha Allah na leen daal di convoqué.
Oui, en session extraordinaire.
Pour nu sëgg ci boobu la mbir.
Jublu ci. Loolu daal si la am na lu bees de, xam nga ñuy wax impulsion ci économie bi. Mais impulsion ci justice bi sentir naa ko de.
Ah, am na ci de.
Am na impulsion.
Oui.
Parce que déjà cette mesure rek bi jëm ci collectivité territoriales yi dafa jëm ci benn mbir, mooy li ma ni ma jàngatee woon rek kàddu premier ministre yi ak génnu président de la République. Dama ne leen à chaque fois que Ousmane Sonko wax, président Bassirou Diomaye Faye wax, yéen ngeen am impression que réeroo dafa am. Xool leen ci acte yi, maanaam bu leen juger rek ci kii la mu wax ak kee la mu wax wala di jéem a analyser que réeroo am na ci.
Wallaahi.
Mais boo demee ci acte yi nga xool Ousmane Sonko la mu wax, ndax wute na Ak le président Bassirou Diomaye Faye la muy jëfe. Pour man foofu ngay comprendre ndax réeru am na. Te boo seetloo génn Ousmane Sonko la mu ca décrier yëpp, soo seetloo am na mesure corrective, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, yoo xam ne mu ngi nekk di am par rapport ak yenn yoo xam ne moom ñaawlu na ko. Et comme beaucoup d'entre beaucoup ci peuple sénégalais yi, ni ñu ko ñaawloo, te ñu gis benn changement boo xam ne mi ngi tàmbali di opéré wu. Te ma gëm ne noonu lay continuer, ngeen di gis yu bees tàq yoo xam ne mbir yi dina changer bu baax a baax par rapport ak ni muy doxee. Voilà.
Exactement, c'est très important. Alors jërëjëf, merci beaucoup. Moo jox la dig daje dimanche incha Allah bu neexee suñu borom.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dimanche bi nga wax nii neex na ma lool.
Ah, suba nekkul samedi.
Dëgg la kay, li ma ko fàttalee ma neex nii.
Yow.
Faaw ma commencé di la def comme vidéo, di la fitnaal quoi, di la ñoddi.
Non, pourtant loolu neexal la, loolu du fitnaal, loolu neexal la.
Loolu fitnaal la kay loolu moom.